Sof foofu incha allah.
Waaw kay, damay sof fi sëriñ Abdou Abo wàcceel kii ma muy jumaa ji.
Bu la soobee.
Ndax jumaa ji dafa am lu ko jiitu. Muy liggéeyu raay bi. Liggéeyu raay bi ko sëriñ Mourou Moussa siqee ak tubaab yi, ñu koy jëlee Njaareem war ko indi Touba, daf cee joxoon ndigal suñu LC ba def ko ci jëwriñ, mu bokk ci jëwriñ yi ko doon taxawu. Moom booba yebalul woon rek toog, dafa yebaloon ànd ak ndaw ya. Ba dem na ba sëñ Mourou Moussa daan ko ñeewante sax ci liggéey bi ak taxaw bi, waaye daf ko daan wax sa taxawaay, sa pësteef day soññi mbooloo mi. Ci loolu la njëkkee soo ko dem ci liggéey jumaa ji. Ci liggéey jumaa ji noonu la ko suñu ëbboo waxee, boo demee ci liste ban ko bind, gis nu kenn ku ko ëppale loo joxe ci liggéey ci am mbooloo ci jumaa ji. Kon loolu rek doy na pësteef ci moom. Li sëñ Abdou Gueye wax ci wàllu joxe hàddiya tam dama ciy laal tuuti, ndax joxe fi mu njëkk tàmbalee mooy ci lim jur. Ci lim jur dem na ba juróomi doom yi mu njëkk am ci àdduna, ñuy góor ñëpp da leen yëkkati jox Sëñ Tuubaa. Ba nga xam ne saa bu dee yónnee doomi jàmbur la yónni wala dong bu ne ci biir kër gi. Ba loolu dem na ba am ñu doon ko ci yedd sax naa ko nii ngay doxe metti na, ndax kër gi kenn ku ñu yónni sax nekku fi, wala kenn koo yónni sax nekku fi. Waaye loolu lépp da koo defoon ngir moom xam la lam koy jural bu ëllëgee ak xam ñam joxe bu ëllëgee lam leen di jural. Muy waajuru sëñ Thierno Ndiaye mi xam ne mooy ab taawam, ak sëñ Touba Ndiaye mi sëñ bi doon tudd léegi, ak waajuru sëñ Baara mi, ak sama waajur ak sëñ Abdourahmane, ñoom ñëpp sëriñ bi la moo leen yar, yar boo xam ni bi mu leen di yiwi ginnaawam la leen sëñ Moussa yiwi. Ginnaaw bu sëriñ bi wàccee liggéey la leen sëñ Moussa soo jox ndigal ne leen mën ngeen dellu si, bu ngeen demee ngeen bañ a doon ay doom ca doon taalibe, nga xam ne seenu tarbiya ak seenu taalibe sëñ Alsey moo leen ko mottaleel. Kon moom ku nekk xam ne joxekat la woon. Waaye li gën a yéeme mooy li sëñ Abdou Gueye mi wax ci wàllu joxe. Am na at moo xam ne dafa ni képp koo xam ne mënut a miraasu na ma abal dëkk bi, ku mënut a miraasu rek na ma abal dëkk bi. Nga xam ne ñëpp danoo génne li ñu yor.
Miraasu mooy joxe ba jeexal.
Joxe ba jeexal tàkk. Te da ko tàmbalee ci boppam, génne njabootu boppam, génne alali boppam, génne léppam, dajale ko, boole kooku ndaw ñiir ko Sëriñ Tuubaa. Kere bi muy bi ko ndaw yi dem ba ñu dem ba sori, dafa ayu ndaw jëwriñ ja ba mu dikk, mu wut ak romb daan doxal diggante moom, summi lam sol, yéer yam sol, summi ko, ñu koy war a am jaan googee. Nga xam ne bagage yooyu ba mu àggee Sëriñ Tuubaa, bi ko sëñ bi di xool di xool di xool di xool ba àgg ci yéeram mujj sol, da caa fekk ñaq mu laaj lii nag, ñu ko lii moo mujj aw yaram. Mu ne ah, loolu di kenn mësu koo gis, kon nu ngeen ko bàyyi? Ñu ne ah, mu ngi koy nan ko bàyyi ak romb jaan lan doxale digg suñu digg ak moom. Mu ne booba du ngeen dem, du ngeen fekk jëmmi nit, jëmmi malaayika ngeen fay fekk. Loolu alal loolee mu joxoon Sëñ Tuubaa bokkoon na ci kaayil boo xam ne daf koo tàmbaloon ba mu xaaj, da koo bindoon ba mu xaaj, mu jox ko Sëñ Tuubaa boole ko ci bagage bi ko sëñ bi xoolee di xool ba ak téere bi jug xool ko, yaakaar naa su ma juumut wees na tax na jabal la soriwu ko. Bi mu ko xoolee def ni lii itam moo ko bind, ñun li xamu woon ci mbiram la bokk, waaye sëñ bi daf daal génn war kayit boole ko téere boobu ne ko boo demee nekk na ko yeggale. Mu yeggali kaamil ba yër ko Sëñ Tuubaa, Sëñ Tuubaa joxaat ko kayit, mu bind ko ba muy ñeenti kaamil, bindal na Sëñ Tuubaa ñeenti kaamil yoo xam ne Sëñ Tuubaa ko joxal kayit, moo ko jox ndigal mu bindal ko ko. Loolee addi jooyu moo xam ne bokk na ci kurus gi nga xam ne moom la jullee fajar, nga xam ne moom da ko yoroon di ci wér ci fajar gi, ba ñuy dem dañu koo joor, ba ñuy dem bay di xool di xool di xool ba àgg ci kurus gi, def lii nag ñun ko lii de mooy kurus gi nga xam ne moom la yoroon ci loxoom. Benn demee bay dem duñ ko xëpp ndax bëggu dara des ci kër gi. Mu joxaat ndigal ni ko delloon kër gi, ba mu dikkee dafa ko koo laaj di nekkoon lu ma ci wax, ndaw la dem ni ko ne lu mu ci wax ba mu ñetti yoon, mu soog ko wax lam cay wax, mu wéyal loolee. Kon moom nit la woon koo xam ne wàllu joxe moom yàlla daf ko cee tàggatoon tàggat boo xam ni lim ci mënoon ña ko ci mën bëriwul, te dafa daan joxe ba jeexal, daawul joxe dara tey dara. Dafa daan wax ni awma lu benn gétt muy Sëñ Tuubaa, amu fu ma yeew ak yi fu dul Sëñ Tuubaa, lu fi fanaan dafay guddee ñëw, lu fi naaje dafay yeexe ñëw, lu fi yenn dafay yeexe ñëw. Kon moom léppam da koo seeluñ ci biir Sëñ Tuubaa. Waaye daf daa waxee nag lu ma am Sëñ Tuubaa maa ngi koy sant sama sang ba Ceerno Ibrahima, ndax moo ma woon Sëñ Tuubaa ca naxuma, moo ma woon Sëñ Tuubaa ca waruma, ndax ba may ànd ak moom liggéey Sëñ Tuubaa fa gën ci man la ma yaare. Bi sëñ bi dikkee tam fipp wut dem ci sëriñ bi, antu kenn dem sëriñ bi, sëñ bee toog ba yàgg mu bëgg koo xamal boppam, woolu ci ndigal borom daal. Kon daanaka loolu juróon ndax yi ñuy leeral dañ ko ba noppi. Waaye ñu leen xamal ni moom ay bokkam it, bokkam yëpp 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 yàlla dimbali na ko ci la mu bëggoon ci moom. Mooy moom bi muy jëblu Sëriñ Tuubaa, bàyyam mi ngi ko bàyyi ak wérdu xaadir, moom la ko bàyyee.
Lenn ci askan wi ñi ci doon ay tijaan mooy waa kër Ahmadou Ndiaye Mabé yi. Ca bi ñuy jógee Daaru Ndiaye dem Ndar, Ndartu dem Ndar, boobu ay xaadir la woon. Danoo dem nag foofa ñu taxoo faak yi ba dénk leen savier, ba dénk leen savier bi. Moo tax ñu dugg ci ak tijaan. Waaye bi ñuy jógee Ndartu dem jàngi moo leen yóbboon Ndar. Man demee nag falan doone ay tijaan, waaye ay xaadir la woon. Sëñ Elsey kon bi muy dugg ci yoonu murit, loolu la fi bàyyi. Ci yoonu yoo ci xaadir la fekk baayam doonoon ko. Baayam it liñ leen waxoon durut delluwaat. Waaye mi ngi bokk ci askanu Ndartu jooju ñu leen waxoon, Ndartu di njare. Boo limee ay maam ba ci Abu Abi Darda yi, moo ko Cheikh Ibrahima Fall ñoo fay bokk maam, moo ko suñu Daaru Asan Njaay ñoo fay bokk maam, mboolem ñu baax ñi askan yi sant Njaay ñu bare bare ñooy daje foofee. Dañuy bañ a guddal émission, waaye mën nañ ko tudd par kenn ba ci àgg foofu. Waaye li nga wax itam ci wàllu bokk gi moom daf koo rafetaloon, yaatal ko, ndax dafa Yàlla daf ko dimbali woon mu amoon barke. Amoon na barke, amoon na wërsëg. Aw fanam guddoon na. Askan wi nekkoon it Yàlla dogal na ñëpp mujj nañ topp ci ginnaawam. Ñëpp mujj nañ, ku ci doon ab taalibe rek def nga ko kilifa. Te ku ci doon ab taalibe fa nga nekk, boo sukkut jébbalu ci man, fa nga nekk moo la fa yóbbu. Boole la ak borom Daaru Muxti, nga jébbalu ci moom. Daanaka moo tax askan wi li génn borom Daaru Muxti bariwul. Kon loolu dina ko rafetaloon ak bokkam la, ku ci daan dox, ku leen daan dimbale ci lam leen tane la. Nit la woon koo xam daal amoon na njariñ ci ay bokkam, amoon na njariñ ci ay dëkkaale. Ndax lii sëñ Ebo wax ni fi ne jumaa ji bu daan dem dawul yem ci kum ku jébbalu ci moom ak ku jébbalu ci moom, ndax moom njariñ lim am ak lim xamee njariñul sëñ bi da ko yéene woon ñëpp. Daraan woo ñëpp ni leen maa ngi dem sëriñ bi, képp ku am loo yóbbanti boo ma ko joxee ma yóbbaale. Jumaa ji da daan xool yéene la lu baax, ni la boo demee yebal sa doom mu ànd, mu ñu ànd ak fere dem ci jumaa ji, donte ab taalibeem nga, donte mbokkam nga, donte wëlëreem nga. Boo demee ci liste boobu ñu bind ñi demoon ci jumaa ji, bari na ci gaañ ñoo xam ne sukk nu jébbalu ci moom. Waaye nag amoon na ci ñoom sañ-sañ ak kilifteef goo xam ni tax na mu laajoon leen seen kilifa, yóbbu leen ñu liggéey Sëñ Tuubaa, ndax yéene leen njariñ. Te booba Sëñ Fallu fi nekk, Sëñ Fallu mi fi nekk, Yàlla dafa def moom ñum ñu dégg woon. Doomi Sëñ Tuubaa leen, waaye danoo wëllëreente woon, wëllëre biir boo xam ni neexut wax lépp. Waaye moom Sëñ Fallu ci boppam daan wax ni fépp foo gis ma dafa dem, ak kër gu mën a doon, dama fay bor, dama fay leble, waaye kër Sëñ Elsey mu sama fa duggee dama fay bor. Kon loolu mbirum baatin la moo xam ne neexut a saraa ci ab rajo. Waaye ñu jaxasoo woon lan. Te noonu mu defe nag Sëñ Fallu, ni la defe nag Sëñ Mourou Moustapha mi njëkk wut Sëñ Tuubaa, ñi la def nag Sëñ Abdou Xaadir tuddee na ko doom, ñi la def ak Sëñ Abdou Lahad, ñi la def nag Sëñ Fallu tuddee na ko ñaari doom, soxna Awa Boussa, soxna Aminta Lo, ba ci kii waajuram soxna Fat Jala ko tuddee mu Sëñ Tuubaa. Kon léppam dara génn Sëñ Tuubaa. Moom léppam da koo seeraat ci biir Sëñ Tuubaa. Taalibe bu am ki sax du ko jël di ko tudde boppam, da ko jël delluwaat ko Sëñ Tuubaa. Wala nitu Sëñ Tuubaa ku fa ñëw, boo dikkee mu delloo la cër boobee. Moom wanewul woon boppam, wanewul ab askanam, wanewul ab juddoom, daf daan wan Sëñ Tuubaa. Te loolu li Sëñ Abdou Guèye mi wax lu leer la, ndax moom dafa taxaw moom. Nit ku la yar ku ne la mën a xam ci yow, la nga mën a xam ci moom, ñi ko ñi kenn mënu xam ci. Kon li mu wax lépp lu su mën a teg baaraam la. Waaye Sëriñ Elsey daal dund bi mu doon dund mooy nit la woon koo xam ni askan wa mu bokk yebuñu ko woon. Tund wa mu dëkkit yebuñu ko woon. Waaye du yabu ñàkk a yabu nag mu daan leen jaay doole. Daf leen daan teg ci siraatal mustaqim, di leen wan li seen njariñ, te xam ni ku ko def a jariñu. Muy sëriñ bi. Sëriñ bi rek leen daan woon, daaw leen wan boppam, daaw leen wan keneen. Lu moo taxoon nag ñëpp jox ko warma ji toll ni ku sukkut jébbalu ci moom it jox nga ko warma ji toll ni ji nga jox sa sëriñ mbaa ju ko ëpp. Loolu mu Yàlla defal na ko ba fi ne nii may wax yow, ku dëkk Daaru Njaay saa bu wootee ña koy wusi la ci ëpp du doon ay taalibeem. Waaye sopp gi mu sopp ak Sëriñ Elsey ak def gi mu leen def ñuy taalibe Sëriñ Tuubaa yoo xam ne dara desu ca. Te bañu leen woon dara si diggam ak Sëriñ Tuubaa. Loolu moo tax kenn ku ne amoo leen ko cofeel goo xam ni amut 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 cofeel. Te lii ma lay wax nii, li ciy firnde mooy bi Sëriñ Tuubaa nekk Njaaréem, am na loo xam diggam ak Sëriñ Tuubaa la moo xam sëñ bee ko sase woon. Daf ko waxoon weeru koor bu teroote, bu nee suba la séentu bu njëkk, na say ndaw ñëw toggal si ma ndogu ba koor gi jeex. Waaw, saa bu Yàlla ndogaa ma ñu baraxlu weeru xëy, daana wut 60 gàtt, boole ko ak ndaw yu góor ak yu jigéen. Ka daan doon jëwriñ ji mooy waajuru sama waajur, muy soxna Anta Amina Kan, moo daan doon waajuru waañ wa. Moom la daan boole donga yi, bu ñu demee bët bu set dañuy defar ñaari gàtt, togg ko ndogu, yët ko sëriñ bi. Bu weeru xëyee suñu Elsey jóge Njaay, jóge Daaru Njaay, fekk leen Njaareem. Booba Njaareem murit yëpp fa la ñuy waree, baa boog Cheikh su bari fa la ñuy waree. Bu ñu demee bu waree ba ci suba sa, mu ànd ak sëñ Ibrahima Sy dem sëñ bi ñaanal ko, mu soog a dellu si waat Daaru Njaay.
Loolu def na ko ci ndigal sëñ bi diirub li sëñ bi nekk njaareem ba keroog muy tàqali ko moom. Kon pas-pas moom yàgg ko yàgg Waaw.
Macha Allah. Tubarkalla.
Waaw.
Cheikh Alseyni Ndiaye Ngok.